Ñëw yëguma ci dara, toog ci saal bi tàmbalee Wakana Haqqan di ko jàng ba mu ni tëll toog ci canapé bi ni fatu woon naa, waaye xës léegi ma génne. Sëñ Tuubaa di ci wax ni mën na ala qaari sil xurufi bi maa yafooqu zanna min maarufi. Yàlla na nga defal képp kuy jàng araf yi lu kawe njortam. Ne sëñ Masamba ni ca toon net ne ko am Mbàkke ñu ko doon jàng na, mu ni ko ak képp koy déglu. Sëñ Modou ni ma gees ni ma ah sëñ Masamba dongay man ñu koo fay, ndax laajam boobee moo tax sëñ Tuubaa tontu ko loolee. Fi may tegaat nag sama kàddu gu mujj mooy baat yi ma sëñ Abdul Fatah mii moom Cheikh Mamadou Fadal wax, ni ma sëñ Fallou ko wax. Ne sëñ Fallou ne daa am de sëñ Tuubaa téye ci sama loxo, téye ci loxol Cheikh Moustapha Mbacke sama mag ji baax ji, ñu dugg ci néeg. Sëñ Tuubaa tëj bunt ba ni leen damaa bëgg ñu jamoo xasida gu ñu wax Wakana Haqqan. Jamoo nag gone léegi xamuñu ko, waaye sëñ Cheikh Aliou moom xam na luy jamoo. Mooy bu kii waxee bayit, kii wax aw bayit, kii wax aw bayit. Ne sëñ Tuubaa njëkk a tàmbali ni wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Cheikh Moustapha ni kun yaa wali yaa xabir yaa nasir lil muminina innaka laadil basir. Sëriñ Fallu ni asib li xayril muminina kulla man laysa yakunu musliman kulla sabir.
Jaxate dem Louga jox ko Mor Anta Ñaan, moom ñu soxna Fatou Lo waajuram ak soxna Aminta Lo ñu bokk ndey ak baay ak Mbor ko Jaxate. Mor Anta Ñaan leen jur, Mbor ko Yàlla ko jur, Mbor ko Yàlla ak Samba Yàlla ak Mbaar Yàlla ak Maam Saar Yàlla Modou Binta leen jur, Binta Faal Anta Seck ko ci Kumba xam naa ko de. Kon macha Allah li ma la xamee, waaye li ma la xam lépp man li ma gën a naw ci yow, li ma gën a neex ci yow mooy sa jukko. Dama ni juddu Ablaye Mbaye kenn gënu koo def kañe kañe ndey ak baay ak maam yëpp kañe la. Bu génnee ba kenn ñun aw yet ndax yàq rek lay def. Waaw, judd rek la def, kenn dox ko. Léeg-léeg sax ñu da nga dégg ñu naan kii bàyyi ba tukkulóor ak séeréer, waaye kañe lépp kañe la, waaye yàq rek lay def. Kon juddu ba rafet na, waaye jukko jaa bon. Jukko dafa am solo ci nit. Fi may daane la nag mooy gaynde dafa war a bàll yëpp ñu ne bu subaa gën a saay-saay lay rey. Bukki génn ne xaaral ma yeesal jàpp, génn daw, xëy suba dajeeg lëg. Lëg na ko bukki ni nga def de mënoo ko ma ne, mu ne ko nu ma def, mu ne ko ñuy réunion nga daw, mu ne ko lu fa wax, mu ne ko dañu woon gën a saay-saay lay rey, mu ne ko ba ma demee rey nan fa kenn, mu ne ko déedéet, mu ne ko damaa xam sama bopp, xam ba xam jeex, xam sama bopp ci gën.
Zidni yaa fataahu kulla yawmin shahaadatan wa biya bashru xawmi barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïb.
Hey, yow yaa maa yow bokk sëriñ.
Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. Sëriñ bi sa mbokk nga delloo kàddu bi, sa mbokkum géwël. Waaye nag sëñu maa géwële, ndax sëriñ Chouaïb bu damaa jàngal alxuraan moo ma dalal yar ma. Li bàyyam bind bala ma koy jeexal bay woy maa ngi sëñ Cheikh Aliou, mais doy na sëkk sëñ Tubaay sama Mbàkke Balla. Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar. Jataay bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Teewoon nañ fi daaw, dellu si waat fi ren. Cheikh Bachir Mbaye, ñoo ngi lay sant bu baax ci xaayaatul alquranul karim yooyu nga xam ne yëkkati nga ubbee ko jataay bi. Mu doon loo xam ne suñu borom bi dafa wax ni law anzalna hadha alquran ala jabalin la raayta xaashian mutashaddian min xashyatillah wa tilka amthali nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun. Loolu doy na sëkk. Sëriñ yaa woote ñu wuy si la. Kàddu gi ñuy waxee nag di présenté jataay bi, kenn ku ne xam na ni sëriñ bu wootee Touba ay commerçant danañ wuy si, waaye nag ay doomi daara danañ wuy si, waaye nag ñi nga bokkal ndey danañ la wuy si, ñi nga bokkal baay dinañ la wuy si, ñi nga xamante ni nag wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna jooju yi danañ la wuy si. Kon sant nañ Yàlla. Daaw dañ doon wax naan sëriñ bu CCBM, ren lu ñuy wax maire de Kaolack. Alhamdulilahi rabbil alamin. Benn poñ dolli ko na si yow. Bu déwénee buñ fi teewee Yàlla na beneen dolli ko waat ci barkeb Serigne Touba. Bi ñu ñëw fii tey danoo ànd ak délégué de marché Ocass Serigne Moudou Mbacké Lo, mu teewal fi Serigne Sini Dieng. Ñu ànd ak Serigne Fallou Galas Xuma, mu jiite président ACIS, muy commerçant industriel de Sénégal. Seen association bi ne Touba nga xam ne Serigne Boub si la bokk, Serigne Fallou Galas Xuma mii moo leen jiite. Bi mu ñëwee ñu fekk ki yoroon organisation bi muy Serigne Fallou Diop mu Mbaye Diop di doomi commerce. Su ko neexee li mbër yi wax man doomi xaalisu mbër lan ma ngénte, moom it bu ko neexee ni xaalisu commerce lan ma ngénte. Kon jataay bi jataay bi ñu ànd ak faamu Assis, soxna Yacine Diop mi jiite Assis, ak soxna Assou Gawane Dia, ak soxna Tàkku Silla, ak soxna Sukayna Ndour. Biñ ñëwee ñu fekk fii suñu sëriñ ñu baax Rawatina daayira pentirkat yi Rawdu Rayaahiin, ñoom it teew nañ fi. Serigne Cheikh Aliou bi mu ñëwee ñu fekk ko si jotaay bi ak mbokkam yu baax yëpp. Bi mu ñëwee ñu fekk fi Serigne Sidi Niang di sunu xarit, di sëtu Serigne dëkk Awa Balla Niang. Yaakaar naa ni loolu rek doy na Serigne Sidi Niang nii. Fekkat nañ ko fi daaw, fekkaat ko fi. Kon nag mel na ni Serigne Sidi kóllëreem digganteem ak Serigne bu mu ngi ko doon sàmm. Yàlla na leen Yàlla sàmmal seen kóllëre mu yàgg te yaatu lool ci barkeb Serigne Touba.
Nii sëñ Cheikh Aliou toog, toogaayam bii di toogaayam Cheikh Amadou Makhtar, toogaayam bii di toogaayam Serigne Cheikh Madina, toogaayam bii di toogaayam Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma, toogaayam bii di toogaayam Serigne Ibra Borom Ñaamar. Lii mooy Daaru Xudoos. Sëriñ nag discours di julli. Li mu dawloo sama yaram bi ma duggee 4 avril bu nekk, Alaaji Baara daf ma daa woo commerçant yëpp ñu ñëw, mu woo ñuy waxtaan ci sëñ Bamba yëpp ñu ñëw, mu ne ñun na ngay 4 avril nan 4 avril ci sëñ Touba. 4 avril bu nekk loolu la Alaaji Baara doon def.
Sëñ Tuubaa numéro 4.
Beneen bi ma am tawfeex xëy nuyu sëñ Abdou Khadir, munoo mas ngaa gis sëñ Mbàkke Madina? Ma ne ko ah déedéet. Mu ne ma dafa lay boole nga dem ca këram nga laajte ku ñuy wax Fall Madior, danaa la boole moom mu yóbbu la ci sëñ Mbàkke Madina. Ma ne ko sëñ Abdou Khadir moo wax ni naa ñëw ci yow nga yóbbu la ci sëñ Mbàkke Madina. Mun ma yow de sëñ bi bëgg na. Daal di ànd ak man toog fekku soonu sëñ Fall Madior wax ko ni ko kii taalibe sëñ Abdou Khadir da ko yebal ci yow, mu daal di ñokkit di jóg ni ma yow de sëñ bi bëgg na. Man ko waaw, moo ma ne naa ñëw siyaar si la. Mun ma waaye da ngay yendu nag ba ngoon. Ñetti fan des ci tabaski ma yendoo Fall Baye Fall Madior mu indil ma añ. Ba ma añ ba léegi ma seen ñu jàpp menn xar mu am ay téere, mu taxawal ko ci bunt bi woo ma ñëw, mun ma sëñ Mbàkke Madina nee na xar mii nga nanga ko rey peex. Ma yóbbu ko. Keroog bi mu wàccee liggéey fekk ma ci tànki sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir daal di wax sëñ dan xariloo maa ngi ñëw, waaye nañ ko def ca penku Cheikh Moustapha. Keroog laa mas a gis sëñ bi jullee nit ba noppi dem fañ koy dencee, dafa taxaw ba ñu denc ba pare mu doog a wëññi ko bët yi wax wuti këram. Sëñ Mbàkke Madina mii nag moo dimbali Alaaji Baara. Mbooleem ku fi yor teraanga liggéey ko ba mu lew, Baara Mbuub wax na ci teraangaam lool, ñu ko ci wax bëriwul.
Bëriwul, dëgg la.
Lii ma leen di battaleel mun leen koo jeexal, waaye musuma cee def lu naqari Yàlla.
Loolu jafe na.
Xëy na benn bisit moom Alaaji Baara woo ma ni ma man déglu rajo du sama mbir, waaye wool ma Jibi Caam kokki ngeen waxal ma ci sëñ Mbàkke Madina. May wër bàyyi Jibi Caam ba gis ko, mu ni def leen émission ci sëñ Mbàkke Madina, yëkkati 100 000 ca booba jamono ni ma jox ko ko.
Waaw de boobu 100 000 bari.
Kon lii nga def ak sa jotaay bii ak sa bokk yi màggoo sa bàyyi liggéeyal sëñ Mbàkke Madina bàyyi la ak teraanga ba pare nga yàq ko. Jàng jot nga jàngi kokki, sa bàyyi forong la, nga bàyyi sa alali bàyyi sa ceebu bàyyi ñu door lay jëng nga yalwaane jàng alxuraan moo waral lii.
Ah, am mbégte rek.
Ak déglu, ak déglu.
Ak mbégte, ndax ñëpp xam nañ ni képp ku fi ñëw am nga ndogu, amoon nga programme sa kër boo fa woote woon rek mu fees, ngeen bàyyi lépp ñëw. Loolu rëy na ci man lool, ndax ñaari tuyaaba la: tuyaaba yi ndogu ak tuyaaba yi dajaloo ak mbokk yu dajaloo yoo xam ne kenn ku ne daanaka gis nga fi koo xam ne nii waroon na laa tax a jóg nga dem seeti ko. Yàlla nañu Yàlla saxal ñu di ko def ba ilaa ajal musamman, ndax def ba ilaa ajal musamman mooy ñu di ko def suñu doom di ko def, ndax Alaaji Baara moo ko daan def comme ni ko Ablaye Mbaye Peex waxe, moo ko daan def, dajale ay nit leen teral, muy ci Dakar muy fii. Bu Yàlla defee mu baaxee ñu ci même kër gi ñu di ko jéem a def, dañuy ñaan Yàlla ëllëg suñuy doom di ko def ak seeni doom, mooy mu sax ba ilaa ajal musamman. Ndax nit moom mbokk rek, al muslim axul muslim, mbokkam mooy jullit. Ah, Samay kilifa nag dañ fee nekk, ndax sëñ Cheikh Aliou ñaar la ci man, kilifa la ci wàllu sëñ Touba, mais kilifa la ci wàllu mbokk. Moo xam ko ànd ak man ci lépp, man maa ko mën a yëkkati. Moom lay wax moom sëñ Moussa Lakaram.
Wallaahi.
Mosuñu dem Fuuta, waaye man maa leen yóbbu ba Fuuta. Sëñ Moussa Lakaram léeg-léeg mu dox ba mu yàgg rek mu yëngal bopp bi, mu ne ma fii yow rek yaa ma fi mën a indi te tey laa fi mujj. Voilà. Ak sëñ Mbacke Gelongal bi nga xam tamit moom tamit noonu la mel, sama kilifa la, mu nekk sama xarit yàgg. Damay nekk daara Kokki la ma doon seet si. Ah, wax dëgg Yàlla sama mbokk waa Daaru Xudus yëpp a ngi fi, ak sëñ Cheikh Gaye, waa kër sëñ Mbacke Madina. Ndax li may wax mooy Alaaj Baara moom ku ko xamoon sëñ Mbacke Madina la, moom rek la xamoon. Moom ku mu masaan a dem sax buy dem ci sëriñ Abdou Lahad, sëñ Mbacke Madina ko fa yebal, fu mu mas a dem foofu rek la ko moom loolu la xamoon, moom dafa féete woon ba tëdd. Ah, te noonu la ko waajuram defo kii jàngaloon ci loolu maam Matar Mbow. Comme ci sëñ Matar Ndiaye ñëwee ànd ak waa kër sëñ Moustapha Lakram, ñoom ñëpp ñu ñëw daje fi ak sama mbokk mi sëñ Sidi Niang, xam ne nii moom tamit ñoo bokk lépp, tamit mu nekk sama xarit. Ndax nit ki moom li ngay xaritoo moom mooy nga xam lu ci këram mu nekk sa kër nga xam ko.
Jàmbaar.
Moom tamit macha Allah ak Mame Mbaye Niang ak sama mbokk taalibe yi fi nekk yëpp nag ak waa mbokk commerçant yi. Kon daal bisu tey bi bisu gërëmaat rek la. Lii yàgg nañ ko def ëpp na 20 at. Waaye ñoom ñi ñëpp kenn wuutewu ceeg li Serigne Mountakha bëgg, li Serigne Mountakha di digle ci lañ nekk, surtout nag ñu nekk ci dëkk bi, loolu leer na ñëpp. Kon nag man maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla comme li ma wax rek ñu di fi daje toujours di wax rek ne réew mi ñun ñëpp ko bokk. Li ëpp solo rek mooy lii rek ak mbokk bëggante di dajaloo di waxtaan, ndax Serigne Touba dafa am lu mu jàngal ñun ñëpp. Nit ñi dañuy wax màggal yeeg xew yi bari na, waaye màggal yeeg xew yi moo fi baax, moo dajalay mbokk. Ndax bis bu ne nga dem foo xam ne nii yow waroon ngaa mën a jóg dem si daje fa ak fukki nit yoo xam ne nga waroon a jóg dem seet leen. Te tamit woo ay nit, màggal yeeg xew yi lan moo ci am mooy woo ay nit teral leen rek a fi am. Waaw, teral rek, wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi la wax, ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, noonu la ko alquran wax. Kon képp koo xam ne ni da ngay dajale ay doomu aadama di leen jox ñu xewlu, te bien que ñu am ko, ala hubbihi la wax, bien que ñu am ko, nit ki moom da nga ko teral fekk am na ko ba doyal. Ndax président Ablaye Wade dafa am lu ma mas a wax, Korité dafa mas a jot, ma am ma gis ko muy joxe xaalis, ma am lu ma yëkkati, boobu sax lu yàgg la, lu ndaw la, yëkkati ki di ko jox ko, mu woo ma gërëm ma, mu ne ma xam nga ne lii tey joxe naa lu mot fukkam, waaye kenn dama dul jox, su ma kenn dul jox soo ma joxee rek day rëy ci man.
Dëgg la.
Waaw, daf mu ne soo ma joxee rek day rëy ci man.
Moo ko wax.
Voilà, kon nag Ablaye Mbaye jërëjëf, ñu ngi lay jaale yow tamit ki ñu bokk Antoine.
Wallahi.
Waaw, di gërëm ñëpp El Hadj Ndiaye, kon daal wax jaa ngi noonu sëñ Matar, jërëjëf.
Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moom Serigne Modou Moustapha moom Xaadimu Rasuul.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Serigne Touba bu baax mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ziyaare ñàkk turuq yi Sénégal yëpp, xulafa yi fi nekk ak ñi yëngutu ci lislaam ci Sénégal yëpp ak Sénégalais yëpp. Di bég lool ci bis bi nga xam ne ñoo ngi ci biir Ramadan Mubarak. Sunu mbokk ci deret, nu mbokk mel ne maam ci sunu wàllu waajur wu jigéen muy sëriñ bu benn maam lañu bokk. Te di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi léegi, di sant ñi fi jot a jottali kàddu yëpp te kàddu yëpp rafet, di sant ñi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen xamal ne itam maa jiite délégation sëñ Moustapha Lakaram. Lii day lu rafet, weeru koor di weeru woo xam ne kenn ku ne gis na ndam li ci lislaam am, ndax alxuraanul karim gis nañ ko ci laylatul xadar, gis nañu xare Badar ak yeneen ak yeneen yeneen yi ngëneel nga xam ne sunu borom daf Daf ñu ci def ay exercice de mortification en quelque sorte pour ñu tàmmal sunu, ñu yar suñuy ruu. Loolu la ñuy def, lu am solo la. Boobu nag boo ko tàmmee di dajale mbooloo mi, lii lu am solo la, ndax dëkk bi muy Touba, bu ngeen di seet ci àddina bi, yaakaar naa ne bariwul ay ndend ci ni ko Serigne Touba sose, maanaam da ko sos ngir l'islam. Te loolu yaakaar naa ne bariwul, te ci ay jafe-jafe itam, te lu baax itam du yomb la ko defee. Ay kiimaan am ci mu am ay wax yu mu wax, jox léppam Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, xelam, xalaatam, njabootam, jëmmam, room, lépp mu jox ko Muhammadu Rasulullah ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Réew moomu dem bañ naan ci bu yàggul la fi doomam ju mujj jógee, te mooy deuxième capitale réew mi. Yaakaar naa ne loolu bu ko Serigne Touba waxee ne ila yaqaada llaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin, dana neexal leeral. Dégg nag moo am solo, moo am solo. Waaw, loolu sax day feeñ ba ci langage, ci am moo yoo xam ne na muy walaa bale à l'époque, bu ñu koy décortiquer léegi beneen signification lañ koy ñuy jox. Waaw, bu populaire beneen bu bokkul ak boobu. Waaye lii moom invité naa Ablaye Dieye, Cheikh Ablaye Dieye ci Daaru Xudoos, mu war faa def conférence. Nee na bu ko masaan wax, bu ñu ko masaan laaj magu Ndar yi, dañ naan ah doom métti mag kat gone di ko firi. Waaw, mooy ilaya xadalaahuma. Loolu dafa mel ne kon projet da ngay def étude de faisabilité, def requête de financement, def adjudication, mu nekk ci phase de réalisation. Dañoo nekk nag léegi phase de réalisation. Mooy ñaan googee Sëñ Tuubaa loolee wax jooju mu wax dafay réaliser wu fii ci mbir yu bare bare. Ñu baax ñooñu ñëpp nekkoon itam ci wàll googu la ñu doxal. Képp Sénégal Yàlla da ko dimbali. Li ñuy wax cerise sur le gâteau mooy jàmm dafay am ba noppi ñu baax nekk fii jëmbat ko fi. Ñu baax a baax a baax ci wàll goo dem rek ñu baax nga ba ci association islamique yeeg képp kuy tuddoo l'islam rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñu war a def mooy lépp benn la, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mënoon nag buum gi dafa mel ne léegi ñu bari bari dañ cee bëgg a jàpp, te wàll gi nga jàpp nga bëgg ko dagg yóbbu, fàtte wala tafarraqu. Kon nan nit ki nañ koy na ci suñuy xel dem guddi ak bëccëg. Sëriñ li nga def nii lu rafet la. Dajale yu mel nii ci dëkk bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay fajkat yi soxlaa ngi fi bu wér a wér. Donte nag man du ma di sama soxla ku dul suñu borom tabaaraka wa taala, ndax ñi ma Yàlla booleel sax man ab taalibe laa, dama leen ne ku Cheikh Aliou ku ñëw ci yow ne la Cheikh Aliou nee na fàqal aw yat, sama ñaq laa yaakaar. Kon alhamdulilah, xam naa ne salle bi la salle regorge de dames bien nées. Waaw, ñu baax ñoo xam ne ñu ngi faj soxla, ñu ngi fi bu wér a wér. Kon ñooñu boo leen dajalee tey ci weeru koor gi def nga sa warugar. Tey sa bëgg réew mi kenn werante wu ko, ndax lii lépp mënoon na cee bañ a fekk. Lu ñuy wut lu ne am nga ko ba pare, am nga ko. Bëgg a defar Sénégal, bëgg a defar doomu aadama yi, roy ko ci Cheikhul Khadim na mu ko roye woon ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo la ci dugal. Kon alhamdulilah, noo ngi leen di sant bu baax, di njukkal Serigne Cheikh Madina, di fàttaliku sa wajur ci yar bu mel nii. Wax dëgg Yàlla, la mu def foon neenul, ndax kenn ku ne war nga na nga jote turaas bi ci aw yiw, ci mbaax, ci jéem a defar réew mi, ci defar sa bopp. La waaja waxoon bi mu gisee Cheikh Mamadou Moustapha ci jafe-jafe ci bi fi Serigne Touba jógee, ku woon Serigne Touba ku ne ñoom ñëpp dañoo am jafe-jafe. Mu ñëw ne ko dama laa bëgg a dimbali. Mu ne ko waaw góor, waaye nag tàmbaleel ma ci sa bopp, defaral ma sa bopp. Bu kenn ku ne defaroo rek yëf yi jag. Bu kenn ku ne defaroo, ah dootu sonn. Kon alhamdulilah, sëriñ dafa mel ne da nga xam loolu, da koy appliqué. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Kon képp ku fi teew, yal na la Yàlla jàppale. Gis nañ ne yéen a ngi dimbali doomu aadama yi, ndax Tuubaa kat Yëg nañ ko, ñu am na ci yéen ñoo xam ne danañ wéet guddi woo nit yónni ko wala demal fa boppam bett ko jox ko loo xam ne bu ko xoolee rek day tiit, te loolu moo gën a rafet. Ndax kenn ku ne xam na ne usine amu fi, industrie amu fi, dara amu fi. Waaw, wallaahi boo xamee Touba des profondeurs da nga xam ne yéen a ngi ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax nit ñi sonn nañu bu baax a baax a baax, waaye lépp sutura la, yërmande la. Yërmande joojee borom bëggoon, wax dëgg Yàlla mi ngi fi dox. Moo tax moom ñu mën a wax ne près de 2 millions d'habitants ñi ngi fi, defuñu recensement. Man nag dama koy proclamer tout le temps parce que on ne peut pas faire une planification sans un bon recensement, c'est pas possible. Ñu te nekk ci ngay basé wu pour mën a def planification.
Daaru Xuddoos la.
Voilà, kon alhamdulilah, yaakaar naa ne ça va pas tarder. Dégg naa lee mu am bu ñëwee, yaakaar naa ne danañ ko def, ndax man recensement bi passé am naa ñetti kër yoo xam ne kenn jaaru fa. Donc am naa mën na maa wax ne donc mën nañ koo gën a defar. Kon alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal li mu soxla mooy jàmm, ñu taxaw tabaxal suñu réew, ndax dafay am lu fi jiitu woon muy colonialisme boo xam ne ñoom waxtu wu ne ñooy am dëgg, ñun ñooy ñun lañu jox la ca des. Loo góorgóorlu góorgóorlu du feeñ. Invention yi bari nga dégg ñu am ko, nit ku ñuul ñoo def invention yi, mais seen maître ya fa nekk ñoo ko sàcc, wax ne ñoo ko def. Mais boo jàngee ci ñoom, wallaay lancim da nga xam ne noo leen man fuuf, danañ mokkal Alxuraan ba noppi raw leen ci seen diplôme yooyu. Boo bu fekkee nekk nga fa lu baax la nga dem ba ci ñoom nag, parce que boo ko deful da ngay complexe. Complexe dara jaru ko, ndax Serigne Touba jàngal nañu nu ñu fonke suñu bopp. Waaw, dañoo war a fonk suñu bopp, xam suñu bopp, ndax ñu bari defe nañ ne boo waxee tubaab rek, ku waxul tubaab bokkoo ci réew, du intellectuel.
Doo intellectuel. Waay waay.
Da nga jàng ba xalima yi te doo nekk intellectuel.
Intellectuel dëgg la.
Intellectuel hauteur de vue la, gisin la.
Auteur.
Na suñu borom defoon Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tagg ci makaarimul axlaaq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonee noonu la intellectuel mel, day neutre.
Dëgg la de.
Intellectuel du parparloo, day du voler bas, day dem ca kaw ci ñëpp, du parparloo, du def dara. Intellectuel loolu la war def, te day luy xalaat ak a defar ak a gindi doomu adama yi ca lay nekk waxtu nekk.
Dëgg la.
Ku wuute loolu rek nekkoo intellectuel.
Ne ko intellectuel dëgg la.
Mën ngaa jàng ba xam téere yëpp, waaye bu fekkee amoo yar, amooy teggin, ba pare amoo discernement ak xàmmee ak ràññee, moom mbaam mu safi téere ngeen
Teggin. Sa niveau. Képp dëgg la. Du ko jëriñoo.
ko jëriñoo, mbaam mu safi téere. Yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na fi Yàlla yàgg dajale bi jaahi rasulullahi salawaatu rabbi alayhi, ci darajey borom Tuuba.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi sant ñëpp ñu fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Amiin.
Kon sëriñ, ñu ngi dellu di la santaat encore, di réitérer suñu cant ci yow.
Incha Allah.
Kon alhamdulilah, lii rek la woon. Ah, waxtu wu ne noo ngi diisoo, ma ñuy bég ci yow, nga nekk suñu fierté.
Macha Allah. Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.